210 millions de francs CFA lañ ca mën a jàpp itam. Yéen bokk internet yi nga xam te ni ñu seetaan, kon nag jàpp leen ni moom Wally démb daal dina ñëw ci réew mi fële ca aéroport Blaise Diagne. Lañ ca mën a jàpp itam ñaari civil yoo nga xamante ni si ñoom rek ñoo ko daal di guddi. Actuellement nag Wally il est disposé ngir wuy ji ñi nga xamante ni si moo di yoon ngir enquête boobule ne itam li nga xamante ni si moo di CENTIF. Alors Massar, maa ngi leen nuyuwaat baax a baax, jaar la man mbégte bokkaat ak yow plateau bi. Alors mbirum Wally Seck ñu koy jiiñ ci li nga xamante ni moo nekk mbirum 5 milliards de francs CFA, ay transaction yoo xamante ni transaction yoo xam ne nee nañu dafa rek daal di leerul, maanaam lëndëmal na xel, de sont des transactions douteuses. Mbir ñeen mbirum koppatoo ci 210 millions de francs CFA. Loolu nañ ci tuumaal ki nga xam ne moo di doomu Macky Sall di Amadou Sall, ndax daanaka ñoom ñëpp ñoo jokkalante mbirum transaction ba ci sax doomu Amadou Ba, l'ancien premier ministre, moom le daan nañ ko ci placé sous mandat de dépôt. Alors waa mbirum Wally Seck, naka nga ko jàngate? Est-ce que itam jege njabootu Macky Sall wala jege way politique yi war naa nekk benn crime?
Waaw soxna si, maa ngi lay nuyu ci li nga posé question bi nga ma posé question. Di waxaat ni rek su ngeen ma ko mayee ci wàllu consultation boobu ñuy bëgg a def ci Médina di madame Gassama. Bëgg nañ ñëpp ñëw fa. Muy koo xamante ni brave la. Femme boo xamante ni lu ne mi ngi koy def ci Médina boobu. Te nit ki bu defee lu baax dañ ko war a wax.
Tout à fait.
Buy liggéey ay actes yu baax dañ ko war a wax. Comme moom jaaraama moom na ko ñëpp jàppale ci li nga xamante ni moom lay def nii ci baax baax. Te ñaanal ko Yàlla. Loolu laa amoon ci li ma ci wax. Beneen bi ci des mooy ci wàllu Wally Seck. Wally dafa am ci benn côté boo xam dama ko ci xaw a mere tuuti.
Ndax lan?
Waaw, parce que nit ki mënuñu la woo nga war a dem wuyu ji justice, di génn di def communication. Communication boo xamante ni teguwul ci dara, mu mel ni yow comme maanaam li lay jiiñ wala li lay waxal dafa am. Te nag gis nga, dinaa la wax benn affaire pour ngeen xam ko.
Waaw.
Réew mi tàmm nañ saay bu ñu waxee ñu ne ñi fi nekk tey lu justice amante kenn affaire rek ñu ne ñoom la. Waaw, non, du ñoom, parce que dañu toll ci loo xamante ni redressement lañ toll. Mooy jubal dëkk bi. Jub jubanti.
Tout à fait.
Comme am na loo xamante ni du question ni dañu war lu am rek ñu ne état la. Président Ousmane Sonko bi ñuy wax laalewu ci. Président Diomaye bi ñuy wax laalewu ci. Wally justice la amanteel affaire.
Tout à fait.
Comme li war mooy li ñuy politiquer nañ ko bàyyi.
D'accord.
Parce que mbirum justice, justice la. Mbirum état, état la. Comme loolu bañ ko takkale yàgg na. Comme jaratul di wax képp koo xam justice daf la ci woo, daf la woo, da ngay assumer nga dem wuy ji justice.
Tout à fait.
Ci yar, ci teggin. Liñ lay jiiñ, bu fekkee ni yow yaa ko def, nga assumer. Bu fekkee defoo ko, nga xam ne yow defoo ko, justice setal la, nga dem sa yoon.
Bien sûr.
Looluy dëgg. Nañu bàyyi li ñuy politique ci réew mi.
Exactement.
Parce que nekkul loo xamante ni nit ñi mën nañ ciy jël di ci acharné chaque jour.
Tout à fait.
Yooyu am na loo xamante ni yooyu du débat. Justice la amal affaire, na dem wuy ji justice.
Bien sûr.
Jarul di xumboo di xumbaloo ku nekk di wax. Parce que loolu dafay nekk loo xamante ni dañuy indiwaat ci beneen loo boo xam warul demee noonu. Terewuñu kenn koo xamante ni fii ci réew bi, li nga war a wax, war ko jëf, war ko def, nga teg ko ci njub. Kooku moom man li ma gëm mooy ñi fi ne terewuñu ko kenn sans nga bañ a génn gàmm.
Mais nag yéen tamit, est-ce que jotul aussi gouvernement wala ñenn ci yéen ngeen génne seen loxo ci justice? Parce que à chaque fois da leen di gis.
Ah, dañoo dugal suñu loxo ci
Da leen di gis à chaque fois ngeen di commenter mbirum justice. Premier ministre fii la toog keroog Milan, mu ni képp koo xamante ne si da nga taqee, da nga laal dara ci alalu réew mi, yoon dina ko lijjanti ak yow. Moom kay mën na bàyyi yoon def liggéey.
Waaw, ma ne premier ministre moo yor ay responsabilité. Premier ministre de Sénégal moo yor ay responsabilité.
Tout à fait.
Ci communication am na droit wax ni nit boo amanteeg justice problème, kooku yàgg justice la. Mais du yàgg moom.
Tout à fait, je suis d'accord.
D'accord nga wala d'accord?
Je suis d'accord.
Waaw, parce que nag bu nanu maanaam dañu war a bàyyi li ñuy politique. Gis nga Ousmane Sonko néewul kenn damaa jël sama loxo bi téye loxo justice ne leen fu leen fu ma neex ngeen koy jëmale. Loolu ku koy wax yaa ngi nax ci erreur. Président Ousmane Sonko waxul kenn, parce que li muy wax lépp ci yoon la ko teg, Te fi mu ko teg foofu fu wóor la.
Tout à fait.
Li ñuy wax nii yëpp ay quasiment la yu nit ñi di nekk fii di wax, ku nekk di jël di indi bëgg débat. Nañu génn ci débat yooyu. Président Ousmane Sonko yoonam nekku ci justice.
D'accord.
Waaw, yoonam nekku ci justice.
Mais yi fi xew yëpp nag, Ousmane Sonko toujours moom tamit li fi xew yëpp bari na de, ngeen bëgg ko jégéen, mais moom moo ne ci réew mi nag, moom président Diomaye, c'est normal Sénégal den tudd ci yu xew.
Waaw, mais d'accord, moo nekk ci réew mi. Xam nga moom laa la wax léegi, moo nekk ci réew mi. Xam nga dafa président Ousmane Sonko.
Premier ministre.
Premier ministre, parce que loolu lan tàmm ñun. Waaw, ñun loolu lan tàmm parce que mooy suñu président parti, comme ñun loolu lan tàmm, moo waral ñu koy wax. D'accord. Premier ministre Ousmane Sonko dafa am loo xamante ni dafa dëkk ci réew mi, nekk fi, yor ay institution yoo xamante ni mu nekk moom nit boo xamante ni moom lañ def muy institution bi.
Tout à fait.
Nga gis ñoo xamante ni dañuy wax ci moom loo xamante ni wér na leen ni loolu li loi joxe, li loi teg, ñi koy wax ñëpp, c'est normal. Bu dee ci réew mu sérieux, bu ñu paree ñoom da leen a war a dem jëli.
Tout à fait.
Parce que Ousmane institution la. Du Ousmane mi doon opposé wu. Fokk nit ñi xam loolu.
Tout à fait.
Du Ousmane mi doon opposé wu. Parce que nit ñi, il faut tamit ñun ñu dellu suñu xel, defar jikko yi. Kenn ku ci nekk la ngay def nga assumer ko.
Lii moom jikko yi moom bu yàqoo moom daanaka bari na ci, parce que yéen seen xale la ñuy gis ne ci internet bi di saaga, di xaste, di ji nit ñi sàcc, di ji nit ñi lu ne. Foofu moom ci yéen la, ci seen xale Ah, xale yi Pastef fi waxuñu fii ni ñoo sàcc xaalisu réew mi.
Ah, ñun ñooy jiñaate sàcc. Waaw, mais est-ce que ñi ne ñoo sàcc alal réew mi?
Est-ce que ñoo ko sàcc?
Waaw, defal ndànk. Est-ce que ñi ñuy wax ni ñoo sàcc alal réew mi, sàcc ñu alal réew mi?
Est-ce que ñoom ñoo ko sàcc aussi? Loolu xamuñu, amuñu ci dara, amuñu benn
Waaw, ma ne dafa am loo xam ñun du defuñu droit. Comprendre am na bokkuñu ci commission yi nga xamante ni fa la magistrat yi nekk.
Tout à fait.
Comme magistrat yi dafa am loo xamante ni loolu ca temps yi Macky Sall mi nga xam moo fi nekkoon, moo ko fi tegoon.
D'accord.
Tey li fi am lépp, Macky Sall ko fi tegoon. Du Ousmane Sonko. Comme il faut ñoo xam ne premier ministre def amul lenn loo xamante ni daf fi fekk ay mbir, continuité la. Parce que yéen ñoom seen bopp, bu dee ñi may dégg ñuy wax ñi ñuy tuddee SERSEM ay opposition, nee na ñoom ñooy opposition yi. Mais dama ne ñoom ñoo ne loi loi la.
Waaw.
Ñoom ñoo ko wax.
La droit, oui.
Ñoom ñoo ko wax ah.
Waaw, bien.
Comme nañu génne Ousmane Sonko ci loolu, nañ ko ci kaccat. Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom ci boppam am na loo xamante ni pourtant loi day dal ci kawam.
D'accord. Rabat d'arrêt baax na.
Ah waaw.
Rabat du nekk candidat de moom.
Waaw, non, loolu yëpp àggaguñ ci. Loolu moom, loolu àggaguñ ci. Xam nga luy ñëw moom Yàlla la, mais li ko Yàlla defal, Yàlla defal na ko ba pare. Te gis nga nanu moytu.
Dootu bokk de.
Waaw, d'accord, mais loolu suñu kanam la.
D'accord, mais Alors ba ñuy génn foofu, marche opposition bi keroog def na fe de, xataraay bi métti na lool ci internet bi.
ak sa gun si. Man gisuma fi opposition.
Marche bi keroog gisoo mbooloo bi?
Ay film ñi doon see film laa fi gis.
Ah Massar, yow tam ku la bàyyi.
Non, ñi doon see film laa fi gis.
Nelawoo leen marche bi kañ la woon? Vendredi.
Non, man.
Vendredi.
Vendredi la, dama ne.
Nelawoo leen vendredi moom nelawoo.
Man Waaw, dama ne.
Vendredi reer nga. Nelawoo de.
Ñi doon jouer film laa gis.
Ah ouais.
Ñi nga naan ñoo doon marche, ñu tuddee leen ne ñoom ñooy opposition bi. Opposition bi nekk bi nga xam dañ leen a denc à Pokos. Ñu ne leen génn leen pour yéen ngeen mën a taxawal jëmmal mbir mi. Ñoom duñu ay opposition, ay tapet lan. Damay lim aw tur.
Muy kan?
Ku ci mel ne Abdou Karim Gueye moom ñuy wax. Attention. Bu fekkee mi may dégg wala mi may gis, bokk nañ terrain bi. Tapet la.
Ah ouais.
Xoolal bu mbir yi jógoon, xoolal mu yor dem yoonam.
Moom Karim xorom xàq.
Man maa la wax lii.
Karim ñëwul loolu.
Tapet bu mag la. Gis nga Ousmane du seen morom. Bu ñu bëggee, ñun am na loo xamante ni duñ ci dem ak ñoom, parce que ñun ñoo yor pouvoir. Te pouvoir bi ñu yor, ñun xam nañ li ñu yor, fan lañ ko jëlee, fan lañ ko jëlee ak fan lañ ko bëgg a yóbbu.
Marche bi keroog nag dafa civilisé de, amul xeer, amul lacrymogène, amul saaga.
Xool Amul lan?
xaste. Amul saaga, amul xaste.
Amul saaga.
Waaw.
Comme yaa ngi ma naan ndax yow nelaw, dama doon nelaw wala dama doon loo xamante ni ay nit yu jóg di saaga institution. Déggoo ma, dama ne la dafa am loi boo xamante ni ci wàllu marché.
Mais déggoo saaga.
Waaw, dama ne Ma ne am na.
Da nga déggu saaga. Ah Cheikh.
Looloo am.
Ah, dinaa ci ñëw.
Looloo am. Yëraatal fi. Dama ne am na ci ay jigéen ñu ci taxaw di wax Ousmane Sonko lu dara jarul. Ousmane Sonko dafa am njaboot. Ousmane Sonko dafa am ay doom, am ay jabar.
Macky Sall waa kër ñoom tam dañoo am njaboot de.
Ma ne Macky Sall, ñun laa wax, bi ñu commencé doon dal ci kaw Macky Sall, kenn musta dégg benn patriote bu dégg di saaga Macky Sall.
moo lool. Ah ouais.
Amul. Bu amee nañ génne vidéo yi, amul.
Guy Marius Sagna dégg naa.
Xanaa ñu ñuy sosal.
Guy Marius Sagna ndax taxaw na assemblée wax Macky Sall lu dara jarul.
Ci lan? Lan la ko wax? Lu mu ko wax?
Naa li ko wax kay du ko ci.
Ah déedéet, mais tamit da nga naan lii la ko wax.
Déet, mais nag loolu tam loolu saaga.
Mais man dama bëgg lépp loo xam lu ñuy wax, mu nekk loo xam dañ naan mi ngi nii.
Ah aji, comme yaa gaaw ci VAR kay.
Non déet.
Génne vidéo.
Guy Marius Sagna toog na assemblée wax Macky Sall lu jar a jarul.
Ma ne.
Ousmane Sonko toog na, taxaw na wax Macky Sall lu jar a jarul. Li ko xam du ko wax.
Ma ne Ousmane Li mu wax.
Vraiment nag man moom ay saaga du ma ko répété, mais daal wax na fi Macky Sall lu jar a jarul.
Non, defal ndànk.
Man nag du ma saaga,
Ousmane musuta saaga, musuta saaga Macky Sall.
D'accord, musuta saaga Macky Sall, d'accord.
Dégg nga ma ba Guy Marius Sagna mi ngay wax musuta saaga Macky Sall. Am na nag loo xam dëgg goo xamante ni buñ la ko waxee da ngay defe ne ay saaga la, du saaga, du saaga, parce que dëgg yaa metti. Comme il faut ñun nanu delloo si xel yi. Li nga fiy wax nag, man gisuma fi opposition. Man Massar, non, gisuma ko fi.
Loolu nga yaakaar.
Yow ay tàppet nga may wax ñoo xamante ni ay film rek la doon jouer.
Eh waaye ndaw sax.
Film rek la doon jouer ci mbedd yi Dakar Njaay yi. Nan dem tëri.
Loolu nga yaakaar.
Dinañ topp ci xolal, gis nga lii nii. Dinañ ci topp ay ati at, suñuy sët ñëw jël ko. Pouvoir pare nañ ci, man maa la ko wax man.
Ah ouais, loolu nga yaakaar.
Lu leer laa la wax kay, pare nañ ci. Waaw, pare nañ ci. Loolu daal sa bu nu bu gisee bu débat yi. Nan am na loo xamante ni ci débat idée. Bu fekkee bëgg nañ ko, nañuy dem ci plateau yi jàkkaarloo Pastef man yi, ñu wax lan moo war a avancer réew mi. Réew mi li fi nekk ñu war ko wax bari na. Président Ousmane Sonko neewul kenn bul wax ci réew mi, waxu ko ah. Waaw, ku am sa débat idée, ñëwal nga toog ci plateau yi wax ko.
Tout à fait.
Bu état bi teguwulee ci yoon, nee leen teguwuñu ci yoon, fii ngeen teg baaxul, ñu yóbbu jubanti leen parce que askan wi leen fi teg. Mais nag di jël benn nit asarme ci benn nit di ko saaga, kooku teguwul fenn, te mu am doom, am ay jabaram, nga koy saaga ci institution. Dama ne la ñoom dañ leen a waroon a ñiy def loolu, dañ leen a waroon a jàpp, dañ leen a waroon a jàpp, du yoon.
Ok.
Voilà.
Merci, merci beaucoup. Loolu du ñàkk dinañ ci ñëw.